Amaana mu génnee sa ndaw doo doog la takk, wala mu ñëw fekku la fa ndaw, du la mas a respecté ci biir néegu sëy.
Mbaa xam nga ne góor ñu njëkk ñi, suñ ko mësaana bañ a fekk ci yow ba yor la ci een lay doon ci ñoom.
Mooy li ma lay wax ni.
Yaa ngi fi doon dégg benn cas. Kooku dafa ñëw fekku ci jabar ji dara, ñu am doom ba doom ji màgg, doom ji tànk ndox, yaayam ñaan ko ndox, mu ñëw di ko may, mu dëgg ko mbéj, ñu ko pot bi ma may feesul, mu ne ko bàyyi xale bi ngay door ndox mi, ni ma la ko mayee noonu nga wàcce bi ngay ñëw.
Ah.
Feesoo woon.
Mu wax ko ko.
Waa, pour góor xasoon la ci ay yomb, te góor yi njëkk yi arme lañ ko doon def ci yow. Doon te fekk ñu ko ci yow, dañ koy téye arme. Doo dépassé wala ñu ne da ngay toog sa yàggul dara. Ma jot ci benn cas, xale bu jigéen bi dañ ma tata, wallahi azim. Débat mooy tax nit ma fàttaliku kaa. Ndax man damay dundee loo xamante ni mooy sutura. Parce que li may partagé doomu aadama yi dafa bari.
Dëgg la.
Te dara du ci senn.
Dëgg la.
Lu sutura bokkut baaxul.
Dëgg la.
Mais xale bu jigéen woo na ma fi bu yàggul. Ni ma tata, man ko ah, mu ne ma damaa am jëkkër, sama jëkkër jël ma, mais fekkul ci man ndaw oo ma ndaw, ndax sama benn copain moo ma ci naxoon.
Dëgg la.
Léegi nag waa ji ni ko ci xaaju guddi gi bi mu duggee ba jeex, jànq dugg ci moom du ay caaxaan de.
Du ay caaxaan.
Barke Serigne Bamba. Ay génération see changé, situation bee changé, la woon du tey ak la woon démb du tey, déedéet. Dégguma loolu. Jigéen nam daan dajoo bu njëkk, nam daan xate bu njëkk doo nga fi ne. Sexe yu njëkk yi ni mu ñëwee boo tey, benn sexe changé wu fi.
Déedéet.
Comprendre nga? Mais façon bi ñuy tëddee moo changé. Mu ne ma tata, man ko mu ne ma man bi ma ñëwee bay tëdd xale bu góor bi, sama jëkkër dafa pare, bi mu daanoo dafa pare ne ma xam nga doo jànq.
Jëkkër ji wax ko ko.
Waaw, mu ne ko waaw, mu ne ko parce que damaa dugg ba jeex, jooyoo jànguma ci bunt bi, mittiwul, kan moo la def lii? Mu ne ko sama benn copain bu ma digaloon daf may takk, moo ma def lii. Mu ne ko pour lan bi ma lay doxaan?
Xaw ma ko, mooy li ma lay wax sànq.
Te yow musuma laa def dara. Mu ne ko dama amoon kersa bi pour wax la ko. Léegi nag waaja ne ko nag fii ngay toog, du ma la fase, dinaa la suturaal nag. Xale bi jigéen bi daa jooy ba jooy deret, mu dagg loxoom takka ko ci sër bi.
Waa ji.
Moom waa ji ne ko dinaa la suturaal, waaye kër gi dooni dooni ah.
Ay waaye boobu torture.
Lu ma neex lay def, doo kaas, doo déconné te doo wax.
Ndaw jar na lu ne. Ndaw jar na lu ne.
Waaye waxaatal lii.
Ndaw jar na lu ne, lu ko waay jëndee jar na ko.
Billaahi wallaahi.
Ndaw.
Mu ne ma tàmbooñe nag maa ngi nii ci kër gi, du ma ne on heure bu ko neex lay ñëw.
Xoolal loolu.
Ni ma war a ceetoo dëgg sax ceetoo ma ko. Fa la koy romb gauche à droite.
Te boo xefee sax muy doxaan di indi.
Ni ko Doo ŋànk jeexal lay wax ba mu fekkee ci sa kaw la sax looy ŋànk.
Looy wax?
Moo tax ku ñu nax ba jël ko ci yow.
Ah, waaye Lu riche.
jël nañ ci yow lu riis. Xale yu góor yi léegi dañ koy cofal xale yu jigéen ñi. Dox ci seen maayin cofal leen ndaw. Ba tax ñu sàggane ndaw.
Maa la ko wax.
Ñu ngi sàggane lu riis.
Ñu ngi sàggane lu doy waar.
Lu am valeur. Lu am valeur. Lu ci bari nag topp ñu ko ndax nee nañ suñu diine mayuñu ko. Waaye fii bari na loo xam ne diine nanguwu ko. Te ñu
te ñu ngi koy def du jeex, dëgg la.
Bari na la fu diine nanguwul. Te ñu ngi koy doxal. Man moo tax bi ma amee rakk ni ko teel sa bopp ma teral la, bi mu tëddee dama koo labaat.
Mais loolu dignité la. Dignité, téye sa bopp ba góor Dignité la.
te doon yokk suñu dignité. Mais tëdd bi ñu ne rek lépp interdit ko moo waral yàqu gu mitti gi ne ci dëkk bi.
Man mën naa ñàkk lu ne, waaye en tant que jigéen loolu mooy sama xeex bi gën a rëy.
Su ma ko def.
Jigéen boo dee jigéen, xamal ne Yàlla ber na la, defal na la loo xam ne man de sama philosophie la. Loolu mooy li ëpp importance ci jigéen, tey sa bopp ba sa jëkkër jël la nga fees del.
Man dem naa tëdd sa duggoo xam ne xale bu jigéen bi mu tëddee ma jaar fa nii, mu daal di jóg. Ñu defar fonde bi, mu wàcc ca terrasse ba jëm ci suuf, ma di ko xool. Yow tëdd say pooj di say pooj di mitti.
Kan mooy def fonde bi? Boroom tëdd bi?
Daa wàcc di gunge gane ci suuf ak muuraay li ñu ko tegal noonu. Seen rabal bi.
Yow normalement bu ñu la tëddee lu mu bon bon di nga toog benn une semaine pour nga jóg normal.
May ma ma ñëw.
Wala 5 fan yu dëgër.
Balaa góor a écarté sa tànk yi ba di la jot, ñëpp dinañ ñëw.
Laa.
Ndax loo bëgg gis nga lii ne naan xale yu góor yi tëddgee bokkul, ndax ñoom dañ lay naxtaan di la raay di la foon. Gis nga sa jour tëdd mënuñu laa raay loo yëg.
Loo mënul ne. Stress
Sa làmmiñ suñ ko maccoon ba macc laa mañu ndaw wa mënoo koo yëg. Nañ la maccal Dakar ba ngay saw mënoo yëg dara. Sa bopp bi mooy dem.
Bopp bay dem.
Yëgoo tus lu tax tëdd gi du metti.
Maa la ko Amul.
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 Lu lay naxtaane ni ba tax tëdd gi du metti.
Non.
Amul, jamais de la vie. Man gëwma ko.
Gëmuma ko man.
Parce que yow première la, musoo xam li nga jëm lan la. Noo ko yëgee ba neex? Nooy amee plaisir?
Waaw.
Moo tax dañuy ñëw bala ñu tippate sa tànk yii. Su la naxtaanee ba sonn nga dëgg, nga gis ñu écarté tif.
Waaw.
Moo tax góor gu sadigoon dëgg mooy jot jabaram tey. Su ñëwee teg puus.
Maa la ko wax.
Sa tànk yi commencé naan tak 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 tak.
La ko wax di lox.
Sa yaram bi tàng jër. Mu puus nga ni wuy sa yuuxu boo xam ne ci sa biir xol bi nga koy tibbee. Wuy sama nday. Mu téye say loxo. Korosé puus. Eh.
Dëgg la. Yegg fa mu war a yegg.
Sa yaram bi tàng jër te taxul mu dem de. Sexe ba day rocceeku te puus na ba xaaj ba dem. Bopp baag tuutee dem. Dara du dugg. Nga naan kat kat nar a des ci ay loxoom bu dee góor gu bëri yërmande. Mu tëdd tuuti. Ni la tëddal. Tàpp tàppal la.
May la nga
may la ndox nga naan. Nga ne fa naa woy yaay tey laay dee woy sama ndey mu tëddaat tuuti jugati. Xanaa maa xam.
Mbooja loolu mënul ne.
Xanaa maa xam li may wax yow.
Mbooja boo noppee wax du baax. Mbooja foog ngay wax. Mbooja.
Barke sëñ Bamba. Mu tëddaat tuuti jugati. Ni la kaayati. Puusati. Fa mu yemoon tuutee jàllaat.
Maa la ko wax.
Nga aj sa bëti wuy tey laay dee wuy kadd kadd dagg ginnaawam gépp.
Loo xalaat ci lu nin di nga ko utiliser.
Barke Seydina Muhammad saag saaga koy ndey ba doyal la. Dagg kanamam gi, dagg mbaggam mi, dagg ndiggam li. Ku góor ko su yeewoo day sonn, sexam bi day rocceeku. Te taxul nga yegg.
Maa la ko wax.
Laa ban na jànq ba tey te borom këram yeggul ci moom.
Jëkkër dina jël 3 fan te yeggul sa kaw.
Barke Serigne Bamba. Dañuy natt rek tey li ngay dugg. Bu suba bii dugg.
Maa la ko wax.
Ba mat un mois wala 15 jours sexe bi war a dugg ba jeex.
Dugg normal.
Loolu moo doon tëdd. Nga jaare sa bëti xóot. Nga jeex tàkk, sa dënn bi daw.
Jeex tàkk.
Nga mel ni ku si buru. Sa bàjjantee la fu mu bës nga ni ko yaa ngi may gaañ. Sa tànk suñ ko écarté ba buñ ko écarté ba koy bës, sa tànk yi da ngay xam ni kii di la bës. Mu ngi bës jànq.
Maa la ko wax.
Nga pare ci suba ga tollanti bi ñëw. Mu mel ni fu lañ set jaaroon ñu war koo daggaat. Muy teppiwaat.
Beneen affaire.
Ku góor gi day mujj sax ni moom lii da koo jaratul, maanaam tëdd dëgg góor moo ci daan sax sonn moom. ba dootu ci bëggati dara.
Góor moo ci sonn.
Teewul ngay naxante, ku jigéen gi daal di sotteeku jeex tàkk na. Du mën a lekk, du mën dara, sa naq bi ni tey mu xotteeku.
Te kër gi ñuy laabaanay jànq, ñëpp ñu fa dëkk danañ xam ne jànq la ñuy laabaan.
Laa.
Coow leeg yuuxu yaak jooy ya.
Ndënd mi Taj gin rëng rëng.
fu ne. Ji ñu fajar.
Géwél yi koy laabaan sax.
Ñoom dañ koy xam fa laa doon jëm.
Géwél yi tëgg sabar bu ñu xàccee ba dóor dañu xam ne jànq dëgg la ñuy laabaan.
Di nuyu Asmalik Ndiaye depuis ngéwél ga, wax dëgg neex Yàlla, di ko nuyu de passage. Loolu la wax ne ma jooma laabaan bi wute naag laabaanu géwél yi ma doon dem.
Waaw waaw.
Joxe ko lu am solo, du lépp lañ mën a wax, mais jigéen daal ndawam.
Waaw.
Jigéen sax la mu téye boppam ba fekk ci moom lu mu war a fekk. Mais nag benn affaire dafa am des fois, nit Yàlla bañu Yàlla bañ ko may mu judduwaale ndaw. Am na ñoo xam ne judduwaale wu ñoo ndaw. Am na loo xamante ne du góor it moo génnee seen ndaw. Parce que bu ñu waxee côté bii rek am na beneen côté. Parce que tamit duñ taxaw rek nekkal fii ñi nga xam ne dañoo téye seen bopp ba am seen jëkkër, seen jëkkër njëkk ci ñoom. Jigéen toog na amul ndaw gën ki nga xam ne sax am na ndaw. Dañu waxante dëgg. Parce que tamit débat la te ñëpp a ñuy déglu. Nit juddu na ba màgg, yaroo fa mu war a yaroo, demul dikkul, ñu may ko duñ fekk ci moom lenn. Nit juddoo na fu baax, yaayam génnul, demul dikkul, bala moo am 15 at yàq boppam. Maanaam réew mi doy war ba doo xam loo war a wax. Waaye daal di soññaat bu baax, di ñaaxaat jigéen ñi.
Gis nga tey émission bi. Xasew ñu, dañuy yeete.
Surtout loolu.
Xasew ñu, encore une fois dañuy yeete.
Lu ci dëng rek ci ñun la.
Lu ci dëng ci ñun la. Mais du pour jug pour xas la.
Déedéet.
Parce que loo fi wax am na ku ko dund. Gis nga même xale bu jigéen bu juddoo àndaalewul ndaw, balaa góor a dem ci moom sonn.
Sonn, loolu am na.
Xam nga il faut tamit.
Ndaw bi rek a fa dul ne.
Kenn bay raay raay, nañ wax dëgg bi.
Nañ wax dëgg bi.
Tey bu fekkee yow da ngaa juddu andiwaale woo ndaw.
Di nga xat.
Góor bu la tiim dina xam ne kii góor musu fi jaar.
Effectivement.
Mais la moo war a génne ndaw gi, mais bu fa jaaree mu métti.
Dina xam ne
te génne woo ndaw dina xam ne kii kon dafa judduwaale wu ndaw, mais kii yàquwul.
Mooy wax ji.
Góor ñi la gën a xam ko yàquwul.
Ñoo la ko lu leer.
Mais nag mooy nag mënoo juddu fawee sa bopp.
Dëgg la.
Ne ci li la neex.
Gëmloo nit ñi ne judduwaale
Yaa ngi dégg, ba pare nag tëdd jot nga gëm nit ñi judduwaale.
Amul fet. Góor ñi dofuñu.
Ba pare mel ni sababu tas.
Liñ naan góor ñi dofuñu, ndeyu góor ñi dofuñu.
Munul nekk. Mënul nekk.
Mënul ne.
Kon nag yow, boo téyee sa bopp, góorgóorlu ba tollu benn état bi, Yàlla mën na laa dimbali moo xam ne ci xol yi.
Dëgg la.
Nga soo juddoo assuré sa bopp ni man sama ndaw ji, te fekk yow fi nga waroon a yàqoo, maanaam violé wuñu la, ndax cadre viol dafa am, te viol yaa ngi ci biir kër yi.
Du jeex.
Te mën ngaa violé xale bu ndaw boo xam ne àdduna mën na yàqu. Am na ci xale bu jigéen moo ci woowoon, dana ma sama rakk papa moo ma doon violé, mais deux fois la ma ko def.
Ci.
Après dama génn ci kër googu daw dem feneen.
Mais di boobu ba léegi yàgg na. Man ko ndax mosoo cee xamaat góor? Munu ma mosumaa xamaat góor boobu ba léegi. Mat na 20 ans ñu soog koo mayee.
Ah.
Man ko booy tëddee am ndaw.
Ndeysaan. Yàlla sax mën na ko dimbali xam ne du caaxaankat.
Waaw. Boo tëddee am ndaw.
Maa la ko wax.
Parce que bañ koy fowee xale la. Ay 5 ans. Soo ci jaaree fooyee woo góor, mën ngaa continuer.
Xale la.
Yàlla mën na laa dimbali ndax jigéen électrique la.
Maa la ko Moom laa lay wax ni.
Am na nu la Yàlla di suturaale dimbali la, mën nga formé waat ba nekkaat xale bu ndaw. Parce que ba nga amee 5 ans ba 20 ans, mais ba 15 ans. Nga toog ko mosoo too xam góor.
15 ans. Dëgg la, dëgg la.
Am na ñoo xam da leen di violé au lieu ñu jaar fa téye seen bopp, ñu jaar fa di bazarder.
Du jeex, du jeex, macha Allah.
Te bu dee viol moo la dab. Yow xam nga ni violé nañ la, amoo ndaw. Yow mi ma ñëw di ma doxaan si, su ma rëccee ca viol ba moom damay téye sama bopp. Yow mi ñëw nag di ma doxaan si yow, bëgg ma jabar, dinaan la ba ma nekkee xale kat lii daloon na ma.
Dëgg la.
Kii moo ma ko def. Ndax rakki papa yaa ngi ci kër gi di violé.
Maa la ko wax.
Magi góor yaa ngi ci di violé. Do bàyyi jiit la yaa ngi fi di violé.
Dama am benn message léegi kii nii li nga wax léegi fa laay jógee.
Waaw.
Nee na jooma sama jëkkëru papa daf maa ëmbal.
Sama jëkkëru yaay.
Sama jëkkëru yaay, autant pour moi, daf maa ëmbal. Tey doom ji bu juddoo tey rakk lay doon ci man ndax ñooy bokk daanaka benn baay, ndax sama jëkkëru papa presque sama papa la.
Waaw.
Xaw ma nan lay def, sama àddina yàqu na. Mbodja kooku fu mu jëm?
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu nag, waaye mu ëmb na.
Mbodja kooku fu mu jëm?
Du ma ko nëbb nag.
Jooy na, xamul lu muy def.
Non, bu mu ko nëbb.
Te fii mooy waxukaay bi.
Bu mu ko nëbb nag, nañuy wax.
Léegi da nga gis mu wax ko yaay ji.
Bañ a wax. Man xanaa xamoo ñu wax moo ñu rëccal.
Dëgg la.
Jamaa viol yàgg na fi de.
Yàgg na fi.
Barke Serigne Bamba, viol yàgg na fi. Man damaa mosoon a tukki dem ci benn kër fanaan fa. Tëdd ba xaaju guddi, waa ji génne néegam ñëw ci sama néeg fi ma fanaan man.
Waay.
Nee na ginax lay dàq ci lëndëm gi.
Ki xanaa xamul ku muy seeti, xamul néeg bi mu dugg de. Ki xamul néeg bi mu dugg.
Man naa damaa jékki-jékki rek gis mu aj sama sëri.
Dugg na ci ku bëri wax, ku bëri histoire, ku mën defante.
Ma ne waa kii kan la? Mun may wax waxal ndànk.
Mbodja bu ma rey.
Te boobu jànq laa. Waxal ndànk. Ginax gi lay dàq. Man ko ginaxu lëndëm.
S'il te plaît.
Ginax ci biir néeg. Guddi gii. Mu ne ma xoolal nangam daal sa ne tëj sa gémmiñ gi. Ma ne
La saaga.
Tëju ma dee kii kan la? Mu daw, mu daw génn. Te dëkk de buntu ba dañ ko tëjoon, fàtte koo korosé.
S'il te plaît Mbodja, bul yàq direct bi waaye tamit wax leen ak Mbodja mu may rey.
Léegi nag bu doon xale yi.
Waaw, live bi fu mu toll, xoolal ma live bi.
Live baa ngi yéeg, ñu ngi ci 6500.
Xale yi nañ tapoter live bi.
Live bi yéeg Tapoter leen.
te aimé ko.
Yaa ngi dégg.
Duñ def lu dul fàttali leen ñu ngi ci télé bu mag bi nga xam ne mooy seen Teranga TV, wax dëgg ni nga Yàlla, la télé de l'hospitalité. Di leen joxaat numéro bi nga xam ne mooy numéro commercial bi, ku bëgg a publicité ak lu mu mënti doon, 77 la 778 40 40, 77 778 40 40. Mbodja yaa ngi woon fu ama am solo.
Man ko ginaxi guddi guddi bu ñu fay làmp bi. Mu ne ma noppi nangam taal ndeyam noppi.
Dala saaga de ah.
Noppi.
S'il te plaît.
Te gis nga loolu noonu tey su ma ne woon pat mu aj sama sër bi, ma ne pat mu raay, ma ne pat, kon dinaa jommi.
Yàq na la.
Jeex na. Ndax daa jógee Dakar te ma ci vacances ci raison yi laa demoon, moom mu jógee Dakar, xam naa dañoo fekk jabar ji setut mun da fanaan noonu, mu ne naa dem ci Mbodja.
Ay waay, dugg na ci ku doy waar. Ay waay, kii fu mu làmb baaxul. Mbodja bi nga xam ne bu waxatul réew mi nopp, mu ne daa dugg ci moom ne day wut. Ah waay, kii doy na waar.
Anamu tey léegi anamu soo ne woon pat.
Mu yegg sa kaw.
Mu yegg sa kaw.
Yàq la.
Nga pett sa àdduna. Moo tax viol mi ngi, viol yàgg na fi. Xale ñoo yuuxootul. Xale ñoo yuuxootul.
Ñoo yuuxootul.
Mais Góor mu dem ba xaaju guddi mu jóg dugg ci néeg jigéen day wër gi nax doo ko siiwal.
Bañ a siiwal.
Siiwal ko.
Waa Mbodja, noo mujjee waa ji?
Ah, ginax kay génn la def génn. Te dama doon napp rek nopp nangam daanal ndeyam noppi.
Mbodja tëggaloo kii Mbodja. Mbodja an sa làmmiñ.
Dëggal daa romb làmmiñ. Sama làmmiñ nag bi ma dama ko ni eh kii kan la?
Yuuxu bu amul fi, yuuxu bu rëy.
Yuuxu ca kaw.
La ko wax.
Taw te man dong tëdd ma woon.
Ci
Maa ñeneen ñoo tëdd. Mais ki ma tëddoon mère bu màgget moo nekk ci néeg ba. Mère bu naax. Ku ma fa xaru.
Maa la ko wax.
Ku ma fa teppi woon xamu ca dara.
Xamu ca lépp.
Ak sama ñaari morom yoo xam maa leen féete mag. Xam naa mu dem ne xaaral ma dem ci mbooja mi gën a dëgër. Mais te Yàlla dimbali na ma, su ma yuuxu woon dinaa perte loolu.
Lu leer.
Viol yàgg na fi, yàkkataan yàgg na fi ci kër yi. Mais yuuxu daa amoon ak feeñal. Feesal. Léegi nag xale dañuy boole lu jara wax, ñu ne ko pat ci kër yi di ko nuut nuutal. Kii bu jëlee sa ndaw yàqal la sa àdduna nga perte. Moo tax nañuy signaler. Tey bàyyi boo ko waxee ma rey la, soo yuuxoo ma rey la, musulaa rey.
Menacé.
Menacé yi ñuy téye ni pat ak moom ñu la koy def muy neex, dangay dem ba neex neex boobu ngay jàpp. Kon loolu noonu beneen débat la boo xam moom la ñu war a andiwaat. Loolu dinañ ci wax. Su boobaa dinaa la tegal loo xamante da nga naan lii musul am ci àdduna, ndax li ma ci gàdde bari na.
Ah, li nga ci garde bari na.
Li ma ci gàdde bari na. Mas naa cee def émission rajo. Yeggul. Ay saaga ndey lañ ma mujj dama ko menacé parce que boobu li may génn doy na waar. Barke Sëñ Bamba.
Mais yooyu day bax nit ñi di ko xam, ndax yeete la, ndax fii luñ fi wax rek, wax dëgg neex Yàlla, pour yeete, pour gindi nit ñi, waaye pour tegaat leen, redresser leen, parce que nul n'est parfait. Ñun ñi toog dañuy def erreur, waaye ku si nekk tey sa connaissance, li nga xam nga génne ko teg ci table bi, mën ma génnee teg, maanaam day dem ba idée yi day doon benn buntu day feeñ. Waaw, ba tax na duñ def lu dul jox la kàddu gi nga duggaat ci fi nga xamante ne am na solo. Daa am ko message nii ne Mbodja, am ndaw ak bañ a am ndaw, lan mooy problème bi? Xanaa sëy du sëy? Xanaa góor gi la takk moom ndaw bee tax mu takk la?
Waaw.
Tontul ma kooku.
Góor bi, góor gi boo amoon ndaw moo ko gënal.
Maa la ko wax.
Fii góor gu la naan ay ndaw ay foo la. Dunduma ko, soo ko joxoon jabar ju am ndaw moo ko gënal.
Fukki yoon.
Eh, ku ñëw di takk Mbodja ma xam nga oomu ndaw man.
Maa la ko
Xam nga ne man sëy naa ba toog man. Am naa samay doom. Soo ma doon takk si yaakaaroo ci man ndaw ndax xam nga ne man jeeg laa.
Du leer.
Mais takk xale bu bindoo xale te joxu la ndaw, ku ñàkk jom doo ngay commentaire loolu.
Loolu la wax de.
Dañ waxante dëgg, ku ñàkk jom amul lu muy rus mooy commentaire noonu. Mais góor ku jël sa ndaw, mi ngi xooli beneen jigéen bu am ndaw. Ku sonoon tey ji jabar joo takk xale bu ndaw mosoo koo xam nga fekk ci moom ndaw.
Vraiment.
Keneen ku koy téewaale beneen jigéen da nga amul pexe.
Ma chérie, sa réponse a ngi noonu, wax dëgg neex Yàlla, parce que jigéen mooy téye sa Jigéen mooy dignité, jigéen mooy yem fa nga war a yem ba ku góor takk la, teral la, fekk la nga
Merci beaucoup. Ne ko góor bu ko téewee jigéen, jëlu sa ndaw, fekk ci yow ndaw, fekkul ci yow ndaw téye la, amul pexe. Bu sa yoon fekk ci yow ndaw ndax jànq la la takkee.
Réponse baa ngoogu Mbodja jox na la ko, macha Allah. Ki ci topp nag mu ngi laajte naan Mbodja, man li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy jigéen gi nga xamante ne mu ngi jox boppam góor te sóoraalewul ne sëy mën na dem ba sëy bi yàqu, sëy bi am na tey, suba mën na tas, te fekk maanaam fekkul ci yow ndaw boobu xasit boobu, maanaam nan ngay tiimee góor mu doon sa jëkkër te fekkul ci yow li njëkk ci yow muy sa premier mariage? Nan la jigéen mën a ñàkk jom à ce point?
Mooy waral manque de respect gii.
Kii borom jom la, macha Allah.
Ndax yow mu waaw, ndax yow munoo ñëw fekkuma ci yow ndaw ba pare takk la dina suturaa nga may jaay réewande. Du ma la téye. Xasit la, ku am jom nag moo ko mën a xam. Mais xas la. Xas bu garaaw.
Dëgg la.
Boo xam bu la ko góor nee tipp. Gée nañ ko fi théâtre kat. Théâtre Apollo.
Maa la ko wax.
Bañ takkee ka doon jaay boppam. Ni ko duma la ko mës a wax. Ba ko góor ga meree. Ba ko jigéen wax ko lu métti. Ba mu Dem ba ci buntu kër gi.
Génne na ko.
Bi mu dellu si, ba mu dellu see lu mu ko wax? Ci mbedd mi laa ko fore.
Génne na ko. Waaw, yaa xànju sax, waxuma la dara.
Merci beaucoup.
Mais théâtre yaa xànju.
Encore.
Ten bi gënoon na fee déy ma root rootaaleel la.
Ma Kon ku la ko nëbbal, ku la ko nëbbal da ngay boole pat.
Wax la. Maa la ko wax.
Bis boo ko toroxalee mu wax la ko.
Te li ci danger mooy nit mënoo nekk ak moom te doo leen laale, tôt ou tard yëf yi day feeñ. Kii ne ci àddina man de gisuma liy waral góor di ma jël ku dul sama jëkkër ci àddina. Nee na jaralu ko muy joxe boppam ak luñ ko teral, luñ ko jox.
Keppal. Li leen di gëmloo naan leen ndaw yi gëmuñu yooyu du tee ñu takk la ci. Ñu ngi leen koy xoole di la ko xase. Kon jànq jànq la te jànq ndaw lañ ci baaxoo. Kon ku am jom gëm boppam du commentaire loolu. Góor gu jël sa ndaw bu sañoon fekk ci yow ndaw, teewul nag ñu yor la. Mais doo réew te doo peew boo dajee góor gu am caractère. Góor dafa fiir de.
Góor a gën a fiir lu Yàlla sàkk.
Góor dafa fiir de. Takk jànq bu ndaw xam ne fii sa moroomu góor jaar na fi, ñu ko mën a supporter bariwul de. Ku ko téye bëgg nga ba pare. Sa xool dem na mënatoo ci dara. Nga ne naa gëmm téye ko. Mais mille sens la nag. Da ngay régler rek, jox ko cër bi nga ko war a jox ngeen sëy normal. Booy daraaye mu la koy wax. Loolu mooy xas.
Ki ci topp nag nee na li ngeen di wax am na solo, waaye benn affaire dafa am, da ngeen war a xam ne ndaw téyewul sëy.
Moo tax ñu ñàkk jom. Donc boo demee joxe na ko ba yàgg moom. Moo tax ñu ñàkk jom. Ndaw teewul sëy mais produisé na sëy. Te tax nay foo langal sa jëkkër 24 heures sa 24, du goro du njëkke du kenn ku la mën a xas.
Xam nga xool na, xanaa xamoo ne li ci gën a garaaw, ndaw teewul sëy, ndax nit dina joxe ndaw ba pare tas.
Kii moom li mu wax, man dama fay ñëw.
Dëgg.
Ndaw téyewul sëy, waaye dëgëral na sëy.
Waaw, ba pare nit dina la jox ndaw ba pare sax, après ngeen sëy mu tas. Kon ndaw taxul ñu teele ci sëy, ñàkk ndaw taxul ñu bale ci sëy. Mais bokk na li jox sëy valeur.
Dëgg la. Loolu la.
Bokk na li tax sa jëkkër respecté la, jox la cër. Lu coow li bari bari, am na fu muy yam, du dépassé. Waaye jeeg bi neex a xas dëgg mooy jeeg bu ne cëpp ci kër, joxe fa ndaw, boo ñu di firéet di béjjën, ku wax nga attaqué ko. Dañ lay teel a wax sa bopp, nga dem toog, doo
Maa la ko wax.
Lu leer laa la tegal.
Jeeg nekk na ci kër, réew fuy.
Waaw.
Amaan na bëri jikko.
Waaw.
Mel nu ko neex.
Xale bu ndaw.
Waaye xale bu ndaw la.
Gorom naan la maa ko yëkkati. Njëkkeem naa la maa ko tiim.
Fa laa doon jëm.
Muy fëgg dënnam.
Maa la ko wax.
Waaye nga boole ci nag yow lëmbe ba mu neex la. Nga bëgg a jël jëkk góor mu def ci yow alal ju bari, joxoo ko ndaw, ni ko danga may teg sama place. Góor gu nooy dëgg koy def.
Kii nee na Mbodja, macha Allah, émission bi am na solo, yaa ngi yeete lu doy waar. Waaye Mbodja, li ngay wax naka xale yi déglu. Lu am solo ngay wax.
Ah, mi ngi noonu.
Waaw. Maa ngi koy fay.
Man li may wax yëpp Nee naa leen li may waxtaane néegum sëy yëpp ak a zaayire di wax. Bëgguma xale bu fooyee boppam mën Mbodia Mbaye. Xale bu am ndaw yàq ko, man bëgguma ko. Moo tax lépp lu may wax.